Ma mu yokk ko wala 50 000 francs laa bëgg nag, dama am ay business yu ma si war a régler quoi, muy loolu temps dama koy jàpp.
Ah, yaa booy, li nga sol doy na waar di. Waaw, bul fa yàgg nag, da boo heure boo wàccee rek na nga ñibbisi. Mais bu nekk si àll bi di taxawaal.
May respecté de un, de deux. Su ma soxlaa dara sama papa, yow laa yónni, wala sama yaay sax laay wax. Sama papa moom amul problème, yow laa yónni nga dem ba jënd.
Ah, wax nga dëgg, ndaxte yaakaar naa ne doon gone teewul nga am xel te xam lu baax, ndax li nga def nii damaa war ne yar gi doon wax si yow, gis naa ko ci yow.
Momo meen Momo sama taaw.
Moom moo meen la sa doom.
Momo du abi du nawleem.
Lan mooy nawle?
Du nawleem parce que yéen ay pauvre ngeen.
Ah papa kat, du ma def lu kontaan ci yow. Ndax lii nag bettu moo bettu moon. Léegi comme que liggéey bi dafa xat. Xam naa damay jug rek dem.